Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat am na fi diggante Robert ak Mbaye Guèye. Combat am na fi diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Combat am na fi yu ëpp yooyu, waaye ci jàmm rek la mujj.
Ah, ca dëgg-dëgg, wax ji rafet na lool. Suñu papa, suñu maam El Hadji Mansour Mbaye. Siteu ak Papa Sow la réew mi yëpp di xaar. Dimanche 6 novembre 2022 ci Arène nationale. Mu war a nekk bés bu rëy, war a nekk fête ci biir réew mi. Moo tax nag waa Jàmbaar Production ne lamb ji, grand combat bi la ñuy jël daal di koy tuddee ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Babacar Thiam, doomu Grand Dakar ak ñaari tali. Waaye nag waa Jàmbaar nee nañ duñu yem ci loolu kese, ndax bëri na ay combat yoo xamante ne ni dina am ca bés ba. Anaconda dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél, Ziza jàkkaarloo fa ak Gorel, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Sakal 2, Fils de Samsam jàkkaarloo fa ak Petit Lo, Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Thier Guy gi, Boy Notaire jàkkaarloo fa ak Caatu Piol, Max Mbergan numéro 2 ak Moussa Dioum numéro 2, Papa Samben ak Soulay Gaynde, Dees bu Parcelle jàkkaarloo fa ak Farba bu baax yaay. Jàmbaar nee nañu bu ñu tëggee rek dañuy bàyyi xel ndaw ñi, ndaxte dañuy jël turbine vert ak jaune daal di koy def 3000 francs, amateur rouge ñu def ko 10 000 francs, loge VIP ñu def ko 20 000 francs. Lamb ji nag en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, mën ngeen ko jëndee par Free Money, Orange Money wala par Wave. 2500 francs dong lay jar. Yéen ñi nekk ci Europe bi nag moom, 9,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Mën ngeen ko jëndee ak PayPal, mën ngeen jënd ak seen Mastercard wala seen carte Visa ci seen affiche.com. Xam ngeen ko, miin ngeen ko te tàmm ngeen ko, ndax nee naa leen seen affiche
Xoolal ma géwél yi, waaye xoolal li ñuy bàkk, li moo di ndaanaan.
Bi dootul dugg ci làmb ji. Te son seul tort, c'est de seulement porter une cagoule. Par rapport ak le cas de Djily, mooy xeex moo amoon, ñu gaañ ci benn mbër. Donc je me pose la question: est-ce que les règlements du CNG et des règlements à négocier, wala est-ce que bu boobaa Balla Gaye moom tamit bu jëmee ci combat am ñu moom tamit nañ ko ñaan, wala mu ngi ñaan, mu ngi ñaan ba ñu bàyyi borom cagoule bi, est-ce que bu yàggee du affaiblir aussi autorité bi nga xamante ne CNG war na ko am ci làmb ji?
Non, justement, xam nga, les règlements du CNG ne sont pas à négocier. Xam nga, Djily Seck lañ tudd ba sax, mais am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen suspendre ba léegi. Am na ñu suspendre ba léegi, am na ñu suspendre aussi, ñëw fii ñu baal leen. Ci lañ dëkk. Ada Fass, c'est ça hein? Donc kii, pardon, kii.
Baba Jaxal.
Baba Jaxal, merci. Baba Jaxal, semaine passée dañ ko baal. Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne baal nañ leen fi aussi, fekk seen combat jege si. Loolu kii njëkkeewu ko. Et puis Djily Seck, attends, Djily Seck, c'était pas l'acteur direct de l'accident, c'est un acteur indirect. Du Djily moo dóore, mais dafa indi ki dóore. Loolu moo tax ñu sanctionné ko. Soo seetloo ni ñu ko sanctionné bokkul ak ni ñu sanctionné souvent. Xam nga li ñu wax du tëgg ci ñetti combat yi Siteu lañ bind. Waxuñ ko 2 weer, waxuñ ko at. Maanaam Siteu su bëre woon ci benn weer ñetti combat sax, sanction ba jeex. Donc foofu da nga xam ne c'est un peu aléatoire. Mais quand même, attends, xam nga ki ñu ñaan, waxuma la sax, non seulement li nekk kilifa bu mag ci réew mi, mais ñun sax consciencieusement seetlu nañ ne effectivement war na ko mën a baal. Comme il est revenu à de meilleurs sentiments. Xam nga, peine wala li suspendre mbër wala keneen nekkul pour rek toroxal ko, mais pour muy yedd boppam, muy yee boppam. Loolu muy dëgg, parce que Djily ci li mu bokk, ku war a defar la, ku war a defar la, warul yàq. Mais lay yàq daa fekk mu am koo xam ne bokk na ci groupe am mu ñëw, moom moo tax. Donc c'est différent. Et règlement bi, xam nga, mbër yàgg na wax ne du ma def lii, mais chaque jour mbër yi def ko fii. Xanaa Balla Gaye nga wax nga tudd rek, waaye chaque fois mbër chaque jour.
Parce que li ñu jàpp mooy Siteu était catégorique.
Non, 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 non. Attends, attends.
Ci kanamu Sénégalais.
Justement.
Su ñëwul du ma bëri.
Waaye justement, loolu xam nga wax na ko, dégg naa ko it, mais du loolu moo ne ci moom. Dégg li ma la on a ma 30 minutes di wax téléphone di jéggalu. Wax naa ko léegi dans mon propos liminaire, di jéggalu, mun li ko xam ko dafa juum. Président këram bon na, dafa juum. Manager am taxaw dafa juum ci télé bi aussi, préciser loolu, waxal loolu, wax na ko ne deet du noonu, bu wax loolu yaa ngi juum. Waaw, mu ngi koy wax son manager, son président d'écurie, mu ngi koy wax yaa ngi juum, mais nit la.
Dafa juum, wax na ko. Man, je suis la personne morale du CNG de lutte. Su ma wooyee, loolu am na signification. Te bi may woo également, am na ci ku mu jaar, parce que ragaloon na mu woo ma directement. Kooku it woo ma, wax ko ne ma effectivement, bon, comme bëgg na la woo, may ko rek mu woo la, nga jël ko. Am na ñu ma woo, jëluma leen ci affaire yooyu.
Donc certainement ñu ngi xaar catégoriquement tamit borom kàddu bi ñëw.
Attends, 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 attends.
Négocier wala ki ko ñaan.
Non, non, déglu, non, déglu tuuti. Xam nga kaay jiili sekk, xam nga ci yéen sax presse bi am na ñu ñaan nañ ko sax ci presse bi, am na ñoo ne ñaan nañ ko ñu baal ko. Mais ñooñu ba ñu waxee, j'étais catégorique, ma ne non, du participer. Loolu la njëkk a wax. Mais nag bu ñu toogee mu bind wane li ne ci moom officiellement, mu leer ci këyit, au delà du téléphone. Ñun aussi ñun ñooy accordé non la demande de grâce, ñun ñoo koy accordé en matière fii. Chaque jour nga gis tere yoo xam ne booy dañ koy indi fii ci arène bi. Lan moo indi dagg-dagg yi ñu dagg mbëri? Lan moo koy indi? Règlement yi wax na lii, nga jalgati. Kaay kagul bi def leen ko ci chapeau boobu. Waxoon naa ne dootuma ci wax.
Kon c'est fini pour.
Parce que attends, dootuma ci xam mooy lan, mooy ko ne règlement mbër muñ ko ne on est 16h45, nga ñëw 17h20, xam nga dañ la tere loolu, mais yaa ko tey def ko, dañ la koy dagg. Xam nga règlement bi dafa nekk fii, yow sa coobare nekk nii, règlement wax na lii, yow nga seet ne loolu mun doo ko def, nga ne lay def la ci dal, nga xam ne loolu la. Tu sais que ñun du mbër bi chaque fois fii ci biir enceinte bi da ngeen koy jege. Arbitre day wax mbër mi ne bon, eh bon, sa temps jeex na et cetera, mënoo dagg leen leen neex. Xam nga yéen te du ngeen ko dégg, da nga xaw a suur tuuti, mais am na ñu dagg leen leen neex, dem continuer temps di jël temps, tuer temps bi, rey temps ba mu neexul, mu ñëw ne pare naa, ñu làmb ko bëri. Pourtant boobu foofu noonu, est-ce que dañuy jël mbër bi daal di ko génne ci biti wala na ko forfait? On le fait pas. Règlement indiwul loi, même loi indiwul léegi léegi rek ñu ñëw dal sa kaw nii bousculer. Non, non, am na loo xam dañ koy respecté quand même. Loolu moo indi, moo nekk ci kaay kagul boobu ngay wax. Règlement lii la wax, nga ne man damay def lu ma neex, lu la fekk ci loolu nga xam ne yaa ko def, ñu appliquer règlement bi, c'est tout, amul leneen. Mais xam nga du ñëw di poñe wante wala di bu ma xamante ni on fera jamais ça, duñ def loolu. Voilà. Maintenant aussi nga xam ne ñun ñu autorité bi war a baale. Voilà, vraiment ku ñaan teg ko ci yoon, ñu xam ne lii jar na baal, ñu baal.
Bu ñaanee mun ngeen leen baal.
Nga ne non, ku ñaan non, mbër dañuy ñaan. Am na ku ñaan ba léegi baalaguñ ko, am na yeneen mbër yu ñaan te baalaguñ leen. Bul seet ca intervention ba rek ëmb ko foofu ne loolu la. Mun na ko nekk, mun na ko ñàkk a nekk, parce que nit nag da ngay am yar te xam teraanga, da ngay am yar te am teraanga, dafa am solo ci réew. Ndaxte mënoon na ma bañ a woo beneen kilifa bu mu fekkee ci kaw, kooku wax ma ne defal lii, ma def. Ñun comité lañu, duñ fédération. Dañu nekk, dañu maanaam dañu dénk ci liñ kilifa gi war a yor, mu ne gérer lu ne nag gérer ko ak xel. Dana alxuraan wax na carrément ne de lii di borom xel yi la, day wax borom xel yi. Donc xel moo gën lu ne. Li ci li ëmb loolu yëpp bëri na, mais xëy na du ma dugg ci ay kii, mais quand même nekkul faiblesse, nekkul recul, du dara loo xam ne war nañ ko def, ñu def ko la. Parce que réunion fii table nañu réunion yi pour ñu ko xamuloon, mais suñu réunion nekkul par parloo, nekkul leen, dañ koy teg ci yoon, discuter ko, di waxtaan. Mais problème bu ñu posé ab problème, ñëpp d'accord ca, on avance. Waaw, bu amee jiixi jaaxa rek mën naa non, effectivement on fait ça, ñu dem.
Le ministre de compte
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat am na fi diggante Robert ak Mbaye Guèye. Combat am na fi diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Combat am na fi yu ëpp yooyu, waaye ci jàmm rek la mujj.
Ah, ca dëgg-dëgg wax ji rafet na lool. Suñu papa, suñu maam El Hadji Mansour Mbaye, Siteu ak Papa Sow la réew mi yëpp di xaar dimanche 6 novembre 2022 ci arène nationale. Mu war a nekk bés bu rëy, war a nekk fête ci biir réew mi. Moo tax nag waa Jàmbaar Production ne lamb ji, grand combat bi la ñuy jël daal di koy tuddee ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Babacar Thiam, doomu Grand Dakar ak ñaari tali. Waaye nag waa Jàmbaar nee nañ duñu yem ci loolu kese, ndax bëri na ay combat yoo xamante ni dina am ca bés ba. Anaconda dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél, Ziza jàkkaarloo fa ak Goreel, Fay jàkkaarloo fa ak Sàqal 2, Fils de Samsam jàkkaarloo fa ak Petit Lo, Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Thier Guy gi, Boy Notaire jàkkaarloo fa ak Caatu Piol, Max Mbergan numéro 2 ak Moussa Dioum numéro 2, Papa Samben ak Soulay Gaynde, Dees bu Parcelle jàkkaarloo fa ak Farba bu baax yaay. Jàmbaar nee nañu bu ñu tëggee rek dañuy bàyyi xel ndaw yi, ndaxte dañuy jël turbine vert ak jaune daal di koy def 3000 francs, amateur rouge ñu def ko 10 000 francs, loge VIP ñu def ko 20 000 francs. Lamb ji nag en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, mën ngeen ko jëndee par Free Money, Orange Money wala par Wave. 2500 francs dong lay jar. Yéen ñi nekk ci Europe bi nag moom, 9,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Mën ngeen ko jëndee ak PayPal, mën ngeen jënd ak seen Mastercard wala seen carte Visa ci seen affiche.com. Xam ngeen ko, miin ngeen ko te tàmm ngeen ko, ndax nee naa leen seen affiche moo fi
Tey ci Duudu Bakka Sarr.